Waaw, waa Oustaz TV, tey moom xam naa feneen la ñu génnee. Tegoon naa waa Muntazam Voyage indiwaate màkk rek, ñu wër Kaaba gi lañ man, mais xaw moo ne ay ceebu jën day am fii nii. Maman, lii moom lu mu doon nii? Lii moom tukkulóor yi moom danañ ci kontaan.
Ceeb bu weex, suulax netatu, defar ko ba mu baax. Soxna saa ngi nii taxaw kan kan amaat.
Tukkulóor yi ma ngay daw, ma ngay daw tukkulóor yi de.
Ceeb baa ngi nii, dara ñàkku fi.
Macha Allah.
Gaa ñi daal gërëm nañ ba mënatuñu gërëm.
Ah, moom daal.
Sunu voisin yi nag ñu ñëw pour ñu jaay leen añ, mais ñun jaay ñu bi sabilillahi la ñuy def. Dañuy maye.
Ah waaw, mais ma teg noonu Muntazam Voyage wër Kaaba gi rek la ñuy def la waateeg dugal gaa yi ci bis, mais ay ceebu jën Màkka daa am ceebu jën.
Dafa am ceebu jën.
Ah.
Te riz basmati la ñuy def bu dijj bi cher ba.
Tey bu weex la te démb mel na ne bu xonq la woon.
Xonq la woon démb.
Ñu jógee wër Kaaba ga nga defal ñu xaw ma.
Ma defal leen.
Ceeb bu tooy bi.
Ceeb bu tooy, mbaxal mu tooy mi.
Pour wàccee coono yi.
Boole ko yàpp xar. Defal ba mu baax.
Ah, tabaarakallah.
Ñun de fi loolu lañ fi nekkee.
Tabaarakallah. Waa Adja, yéen moom yéenay jàppale maman ci séddale bi lii moom. Yéen ujaa ji nu ngeen ko gisee?
Ah, xanaa sant Yàlla ba mu bare rek. Dëgg Yàlla, xiifuñu, maruñu. Waaw, li koy firndeel mooy ñeneen ujaaj yi sonn fii. Dañuy ñëw di ta naan ndax duñ leen jaay añ. Fu ñu
Teg ne maire day jaay añ.
Wallaay, fu ñu xam ngi nañ fa, parce que ñoom lekk bu baax amuñu ko, dañuy dem di wër ba sonn, lekku naar yi rek a fi am.
Ndeysaan.
Ñun daal ñu xéewal bi ñun ñoo ko am.
Ah waaw, def añ, def reer, def ndékki.
Wallaay, def ndékki. Dara manqué wul, macha Allah.
Muntazam Voyage moom xanaa lii moom benn la ci.
Benn la fi.
Léeg-léeg mu ànd ak soos.
Benn la fi de.
Moom kay tabaarakalla.
Ñu soos mburu ba doyal.
Tukkulóor yi boobu ba léegi ñi ngi
Ñu ngi sar xool.
Adja Maam, ah, Muntazam Voyage, yéen ujaa ji moom tabaarakalla, gis naa ne yow moom sawar nga ci jël palaat yi di yóbbu ci sàmbur yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant Allah subhanahu wa taala bu baax ci xéwal gi ñu defal sax ñu jege Kaaba gi suñu dalluwaay bi.
Ndeysaan.
Waaye lépp rek dañ koy sante soxna Oulimata Diop bi nga xamante ni boobu ba léegi ñuy gis effort yi muy def moom ak njabootam. Ceeb yi ñu gis nii nag, wax dëgg Yàlla, day ñu wane ne ba tey ñu ngi Sénégal. Parce que xalaatoon nañ bu baax mbiru lekk bi, comme ñun Sénégal ceeb yu mel nii la ñu xam par une heure ak midi.
Ak jën yu mag yi.
Waaw, ak jën yu mag yeeg daxaar yi, oustaz, daxaar yi yëpp daal mu ngi fi daal, tubaarkàlla daal, tubaarkàlla, sant nañ Yàlla bu baax.
Moom kay tabaarakalla, njaay ne caamee ni moom.
Waaw.
Waxuñu dara.
Waaw, ak yow tamit saareen bi yow tamit maman Kiné Thiam, yow bu ñu wootee nga génn.
Mais jën yi moom Sénégal nga ko jëlee indi ko fii wala fii Màkka dafa am ay jën? Loolu xam naa nit ñi dinañ ko bëgg a xam.
Màkka la jën wulee ñaay. Fii la lépp wulee ñaay. Te waxuma la dara nag, caake yeex fonde yaa ngi ñëw. Meer karaw laa ngi nii ndax mooy.
Non, kii séeréer la, séeréer yi laay jàppale.
Waaw, mooy soxna Sénégal. Ñii ñooy femme pileuse yi nekk à la rue 11.
Ah, rue 11.
Angle 22.
Ah, macha Allah. Adja.
Li ñu defar ci caake rek ki saako nag kenn mënu la ko nettalee ki fonde. Tey defe naa ne
Waaw, man de gis naa valise yi moom am na ci yoo xam ne mel na ne.
Marmite fonde baa ngi ne ñu ngay ñëw teg.
Ñun ñii daal.
Adja, waaw, yéenay defar caagri yeeg yooyu.
Ñu ngay defar caakri yeeg araw beeg cere yi. Mais ñun koy gërëm Wali Diop, ñun ngay jàppale. Ñàkkuñu dara ndax moom. Sonn nu tamit. Moo ñuy xettale. Moo ñuy jàppale ci lépp, surtout man mii su ma ñëwee Màkka Yàlla ak moom.
Ndeysaan.
Ndax moo ma dugal ci lii ba ma am biir ba ñëw Màkka. Ànd ak moom, xiifuma maruma, ñi ma àndal xiifuñu maruma. Di ko sant, di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla yokku fan weeg njabootam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla taxawu ko, taxaw bépp jullit.
Macha Allah.
Lépp li muy liggéey.
Macha Allah. Loolu moom am na solo. Mama, yow gis naa ne yaa ngi nekk ci séddale bi di jàppale mama.
Jeex na tàkk wallaay. Mama daal moom baax la fi nekk, def lu baax ak wax lu baax.
Ndeysaan.
Lu mu amoon yemale ne ko ci, macha Allah.
Ndeysaan.
Lii moom xam nga ne yemul rek ci affaire seen pékil yi ak seen yooyu. Daf ne ñëpp daal di dañ leen toggal, mu ne moom du ko def, mooy toggal boppam.
Ndeysaan.
Macha Allah, lépp baax na, macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla taxaw rek.
Macha Allah. Ah, jërëjëf. Xam naa am na ñu ma doon laaj waaw Muntazam Voyage moom kan moo ko jiite. Mi ngi nii, wan naa leen ko tey. Kii moo jiite Muntazam Voyage, indaale yëfu séeréer yeeg, non, yëfu tukulóor yi, ah, séeréer yi laay jàppale. Adja, yow moom, Adja Maguette. Adja Maguette, yow gis naa yaay yor kuddu gi, ah, kuddu cunuwaar.
Waaw, dañoo ànd ak suñu yaay rek mu jàppale ñu, ñu nit ñu jàppale ko. Ñun ñëpp ay pèlerin lañ. Mais daf ñoo defal loo xamante ni macha Allah. Kuñ ko defalul bu say loxo daggul war nga caa jàpp. Looloo waral jàpp bi, te du tey la ñu ànd ak moom, ndax ñun suñu xaalis la ñu yor. Du ñu noppee joxe, mais saa yu ñu noppee defar rek ñu noppee dem. Man nag moom maa ngi ci moom ba géej gi fer bu ci Yàlla àndee.
Ndeysaan.
Ak bépp jullit. Te Yàlla yokk ko. Ak bépp jullit, te Yàlla nangul ñu ak jullit yëpp.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Kon ñi doon xalaat daal bu ñu ñëwee Màkka moom, yëfu caameen yeeg njaayeen yi moom, ndax dana fi disponible. Lii daal moom gars yi booba léegi moom lañ fi nekkee. Wàcc dem ci Kaaba ga julli, ñëw yéeg, tabaarakallaa, la woon Sénégal nga fekk ko fi. Kon waa Oustaz TV bii moom vidéo spéciale la pour caameen yi. Jërë ngeen jëf.